Culture bu dul dee amul. Yonent bi dañ ko ni naka lañuy ragale ne àdduna dafay tukki? Mu ne ah, man de ku ma ko laaj jaaxal, ndax man xaw ma. Ñu ni ko ndax amul màndarga? Mu ne ah, am na màndarga kay. Ñu ni ko luy màndarga bi? Mu ni suñu demee ba xale bu góor xaritam gënal ko papa, xale bu jigéen jàppe yaayam surga, jàppe boppam buur, ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche yi, ñu dem ba góor di solu ni jigéen, jigéen di solu ni góor, ñu dem ba boo demee ci capital yi ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war. Xufaat uraat yatataawaluuna fil binaa. Seetal loolu, moom gisoon na ko. Nee na mi ngi ñëw, dañuy def tabax yu gudd te doxe tànk neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom. Ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu. Seetal loolu. Ma ni ko loolu mooy rey culture, toujours mooy rey culture. Man du ma tudd civilisation parce que gëwuma ko. Waaw, gëwuma civilisation. Baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp. Moo tax man tout ce qui est académique me rebute, j'aime pas ça. Yàlla xam na ko. Loolu mooy li fi nekk.